Histoire bi lay maa ngi koy nettalee ci kàddu Diboor. Diboor, Ndeela ak Tening nekkoon nan ay xarit, yaroondoo, màggandoo ci benn dëkk, bëggante woon lool. Diboor, Ndeela, Tening seen ànd rafetoon na woon lool, waaye Yàlla da leen nattu woon ñu juddoo ci famille yoo xam ne seeni koom-koom demewul noonu. Teg ci suñu borom may leen taar ñu yànju lool. Ñu dem ba jëmi jamono, Ndeela ak Tening jël ay décision. Décision yooyee ñu jël, waxaguñ ci woon dara kii di Diboor. Diboor nag mooy nettali histoire bi. Ndeela ak Tening ci lañu wooloo Diboor ab bis pour jéem koo convaincre ci décision yooyee ñu jël. Bañ woowee Diboor, Diboor ñëw toog. Ndeela, Tening commencé expliquer. Diboor am lu ko bett lool parce que xalaatutoon ne ñaari xaritam yii nii lii ni mel dina nekk seen xel. Ci lañ ko expliquer lan bëgg a def pour changer seen dund, waaye Diboor kat daal lànkoon ci décision biile ne du ci bokk. Ndeela ak Tening lañ jëloon comme décision mooy dem ci sëriñ, def ay sacrifice jëmale ko ci góor ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal, ba lépp luñ leen laaj ak lépp luñ bëgg ci ñoom day yomb. Diboor nag dafa lànk bañ, commencé wàññi ànd ak ñoom parce que xam ne ñii dañoo pare pour def. Diboor bañ na, waaye Ndeela ak Tening jël nañ seen décision. Ndeela ak Tening nag ci lañ àndee ci ab sëriñ. Bañ àndee ci sëriñ bi, dem wax ko luñ bëgg. Sëriñ bi ne leen lu mën a nekk la, mais lii pour mu sotti il faut ngeen def benn mbir. Ñu ne ko: "Sëñ bi, lu ñuy def?" Mu ne leen: "Lii ma leen di jox, da ngeen di dem ba ci armeel, ngeen sulli bàmmeel ba, def ko fa néew ba tëdd. Bis bu ngeen ko defee, seen mébét yi nii dina sotti." Jamono jooju nag Ndeela ak Tening amuñ choix parce que boobu seytaane jeey na leen, àdduna ëpp na leen doole. Ci lañ jëlee gàllaaj googu noonu war a jëfe jëf ju ñaaw joojee. Ba jugee nag ba dem ci armeel yi, mu tombeek ay guddi, ñu fekk gardien bi ci bunt bi, wax ko seen soxla. Bu ñu waxee gardien bi seen soxla, gardien bi kat daal di lànk. Ñu neexal neexal, gardien bi lànk. Ñu génne ay koppar. Biñ génnee koppar tamit, gardien bi dem na bàyyi d'accord, mais ci leen tegalee ay proposition ne leen: "Yéen ñaar ñii ñëpp kat dinaa tëdd ak yéen pour ngeen door def lu ni mel." Waaye jamono jooju Ndeela ak Tening dañoo jóg pour def li bon lii nii, amatuñ woon choix. Bañ demee sekk gardien ba pare, ñoo dugg ci armeel yi. Bañ duggee ci armeel yi tamit, def nañ comme na leen ko sëriñ ba waxee, suli nañ, dugal nañ gàllaaj gi ak seen xel mu dal, parce que jamono joojee ñoom gisuñ dara lu dul am-am ak lii ne seen xel mooy tey gémmiñu góor ñi ak seen xel ak xol ba luñ leen laaj ñu jox leen ko. Suul nañ seen gàllaaj, dem ñibbi. Naka noonu ñu toog ab diir, waa dëkk bi gis changement ci ñaari xarit yii le. Ndeela yor na ay koppar lool, oto fu mu rafetee mu gaare taxawal. Changement bu gaaw lool ci sens yi. Ndeela yor àdduna ak lu ci biir changé complètement, taaram gën a yokku. Ndeela yor loolu ak loolu. Kanta Tening nag, moom mu ngi investir ci ay boutique parce que jamono jooju lépp luy or, lépp luy bijou, mu ngi koy amee nu ko yombee, nu mu ko xalaatee, nu mu ko bëggee, parce que góor ya ko yor ñu ngi ci ginnaawam di daw. Seen dundu changé lool, changement bu gaaw lool. Waaye Diboor moom fa mu newoon mu ngi fa ba tey, changé wul benn yoon. Ci lañ continuer di doxal, di doxal, di doxal ba benn jëmmi jamono, kii ñu naan Ndeela xëy benn bis rekk mel ni lu perte mémoire, maanaam bopp bi dem. Ndeela dof, commencé tiit parce que jamono joojee nee na day am lu naan ko fa ma tëdd.
La nga fa def yaa may xatal, ñëwal dindi ko. Kenn xamul lu Ndeela di wax. Si la Dibor ñëwee seet si Ndeela. Ndeela mel ni ku ko xàmmewul. Mu ne ko: "Man la sa xarit Dibor, dama bëgg nga expliquer ma lii la dal lu mu doon, parce que jamono yii kat man toog naa ba gis yéen ñaar ñiy changement bu gaaw." Si la ko Ndeela expliquer lii nii ñu defoon ba waral lii nii dal ko. Ndeela wax na Dibor lii. Dibor nag en tant que xarit si la demee toog ak yaayam expliquer ko. Waaye bi mu waxee ak yaay ji, yaay ji dane ko: "Ñun suñ deru famille mënoo koo taxal, parce que ñun xamuñ lu bon, xamuñ gàllaaj, xamuñ yàq nit." Si la Dibor insister, insister, insister ba yaay ji nangu. Ndeela nag waxoon na ko fañ ko def. Ñu ànd ak sëriñ dem ci armeel yoolee jéem a dindi jëf joojee. Biñ demee nag ba ci armeel yi gas, Ndeela fa mu waxoon Dibor gis nañ fa ab gàllaaj. Yaay ji jaaxle lool, yéemu lool. Ñu dindi gàllaaj googee, def seeni mbir, ñëpp si. Waaye kontu jëf ju bon joojee xes nañ ko ba def. Ndeela moom dootul wërati. Kii nag di Tëning moom daa dox ab bis ba lii di oto daal koy mbëkk ci kaw tëli bële. Foofee nag ak blessure yooyee fa la ñàkkee bakkanam. Histoire bi nag Dibor moo ko nettali. Ma leen di laaj, yéen lan ngeen ci tirer comme leçon? Est-ce que alalu àdduna jar na yenn jëf yi nii?